Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, fépp fu ngeen mënti nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, di leen baal àq, waaye di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci guddi gu mag gi nga xamante ne ni suñu borom wax na ni benn guddi la bu gën junni ci ay weer, nekk guddi boo xam ne guddi ngëneel la, nekk guddi goo xam ne nii guddi xar baax la, guddi yërmande la, guddi njéggal la, guddi jaamu Yàlla la. Loolu nag moom moo tax nga xam ñu ñëw fi nga xam ne moo di ci jumaa ju sell ji. Xam ngeen ni dëkk bu sell bi di Touba dafa baaxoo xew-xew yi nga xam ne ni moom moo fi faral di am. Su jotee mboolem taalibe yi kenn ku nekk bàyyeekoo fi nga xam moom moo di sa gox, daal di ñëw ci jumaa ju sell ji, def fi li nga xam moo di sa ay jaamu Yàlla, def fi sa ay ziyaar. Xam ngeen nag xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koy faral di def bëri na, bokk na ci jàng alxuraan ci guddi gu mag gi, bokk na ci werd, bokk na ci ñi di zikkar, bokk na ci li nga xam ne moom moo di joxe ay bernde. Comme niñ ko xamee rek si yoonu murit ñu koy faral di defee, yaakaar naa ni benn anam bi la ñu koy defee ci li nga xam moo di guddi gi. Terewul nag am na ñoo xam ne ci seen ay gox fa la ñuy defee li nga xam ne moom moo di guddi Laylatul Xadar bu màgg bi de. Waaye nag li ëpp ci mbooloo mi nag fii ci jumaa ji fi la ñu koy defee, ndax xam ngeen itam guddi gi nekk na guddi goo xam ne nii comme ni waaye waa kër Serigne Touba yi kenn ku nekk am jagle ci bis yi, noonu la soxna Maymunatu bintu Xaadim Rasul daal di jagoo li nga xam ne moom moo di bis bi. Ba xam ngeen ni dañ koy màggal bu baax a baax fi nga xam ne moom moo di fii ci këram, ci lu soriwul dara ci jumaa ji ak fi nga xam ne moom moo di fële ca HLM. Yaakaar naa ne gis ngeen image yi nga xam ne moo lañ ci jot a jël. Loolu itam xam ngeen ni day am solo lool ci gan ñi nga xam ne dañuy faral di jóge fu bëree bëri ci biir réew bu Sénégal ñëw ngir màggale si guddi googu njabootu nga xam moo di soxna Maymunatu. Loolu le nag tax fii ci jumaa ji, comme ni ma leen ko waxee sànq, nit yi ñu ngi wër di def seen ay ziar ci biir barab yi ngir sàkku ñaan ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd, waaye itam ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Terewul nit ñi nga xam ne nii war nañoo mën a def ay berne, ñi ngi ci biir jumaa ji di ko def ak ci anam bi nga xam ne noonu la dëppoowee ak ni ñu ko santaane fii ci biir jumaa ji. Ndax xam ngeen ni fii dafa am ay règlement yu nga xam ne nii moom lañ fiy sàmmonteel bu baax a baax a baax. Loolu lépp xam naa ni image dina leen ko wan, ngeen gisal ko seen bopp. Ba ñuy xamle rek ne ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane, ni nga xam ne noonu la ko Yàlla santaane pour jullit yëpp màggal li nga xam ne moom moo di guddi gi, ci ngëneel li ci nekk, ci tiyaaba yi nga xam ne moom moo ci nekk, noonu la ko yoonu murit màggalee comme ni ma koy amalee chaque année bu jot. Xam ngeen itam ku tedd ki bind na bind bu leer ci li nga xam ne moom moo di guddi gi su ñëwee, naka la ñuy fexee ba xàmmee ko ci biir li nga xam moo di weeru koor yi, ndaxte du benn bis boo xam ne dafa ci fixe. Chaque jour bu weer bi feeñee tel jour rek xam nañu jour bi nga xam ne moom la ñu war a def li nga xam ne moom moo di màggal Laylatul Xadar gi. Tey jii nag daanaka su mën nañ ni benn bis wala ñaari bis rek moom moo dox ci diggante mag li nga xam ne moom moo di korite gi mu baaxoo di doon lu ëpp 27 fan. Naam dina nekk sax yeneen i bis ci biir weeru koor gi, mais bii nag daanaka bokk na ci yi nga xam ne ci mujjantal gi la. Comme ni ñu ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a xarañ ci wàllu diine di waxee, ci fukki fan yu mujj ci lay doon. Naka noonu tam noonu la ñu ko teelee xamee, mu dëppoo ak 16 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Kon xam naa ni yéen ñi nga xam ne ñu sant dañ leen di bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di murid yi nga xam ne ñëw nañu di barkeelu ci guddi gu mag gi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Bu ci kanamee xam naa ne daañu dellusiwaat ak yéen, waaye ñu ngi ci profité waale di sàkku ci yéen ñaan, waaye itam di leen baalu àq, di leen baalu àq ci guddi gi, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru koor bi nga xam ne daanaka mën nañ ne ñu ngi ci njeexital bi. Di leen ci sant, di leen ci gërëm ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Kon ñu ngi leen sant ba ci kanam incha allah.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خالني أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة.
ينقط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له مماثل. حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل وددي. ملكنا لم ينم عجز أو كرا له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا عجز لمن كفى كفلا شركا. لا خير سواه عني لو تقرم العداو. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول مقتماه صمد. حماه صدق بأمانة تسد لو بتبليغ إلينا كسب. يقول من خيانة وكلمة حرم خدمتي لها الخدمة.
Ni ngeen daana ma fekk nelaw bu yàgg, waaye tey nelawuma benn yoon ndax neex rek. Nañ ko teewee déwén yu bare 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 bare, barke Sëñ Fallu.
Yow tey ban façon jaamu yàlla nga def?
Bu baax, lu baax rek. Man kay damaa jaamu yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Yore sa kurus.
Sama kurus di ñaan rek gudd fan ak wér. Dund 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 yéen ñëpp ba ngeen fekkee seen i njëriñu doom, barke Sëñ Tuuba, barke Xaadim ak jullit yëpp, barke Sëñ Tuuba.
Jërëjëf. Sama beneen yaay ngi ni, ñu ngi lay nuyu soxna si. Ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay, soxna Astou Gawane Ndiaye.
Nan la? Naka nga dundalee tey guddi Laylatul Qadr bi?
Xanaa fës fanaane jàng alxuraan ak wérd, ñaan yàlla jàmm xéewal ci Sénégal gépp, ci àdduna bi yëpp tamit.
Guddi la boo xam ne benn yoon rek lay ñëw ci at mi, te wax nañ ni moom moo gën junniy weer, presque 80 at. Loolu bu ñëwee nit yi ne war nañ ci profité bu baax. Naka nga gisee niñ koy màggalee fii si Touba?
Moo tax ñu profité ci fii, kenn nelawul, ñëpp fi lañ fanaan di jàng alxuraan, di ñaan lu baax.
Ñaa loo ñaanal waa réew mi?
Ay jàmm xéewal àdduna bi yëpp kay.
Yow fii nga dëkk Touba?
Mbàkke laa dëkk.
Ah, chaque année fii ngay ñëw màggal ko wala souvent sa kër nga koy defee?
Noonu lu ci bëri fii laay ñëw.
Lu tax nga taamu jumaa ji wala ni mu wëttaliku moo tax?
Mbàkke laa dëkk, yow it nag ku dëkk Mbàkke faaw nga ñëw ci jumaay Tuubaa ji, loolu rek la.
Xanaa sant sëñ bi rek, sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool, Mbàkke Bàllay sa ak rakkam yu baax yi mu fi nekkal.
Tey ban jaamu yàlla nga def yow?
Jaamu yàlla bi xanaa ja yor sama kurus rek di ñaan ci yàlla rek, saa borom yàlla musal nu lépp loo xam ne lu ndog la rek, saa borom yàlla musal nu ci, ñu dul ni xéewal yi rek, Mbàkke Bàllay sa.
Njariñu guddi gi ndax xam nga ko bu baax a baax?
Ah, njëriñu guddi gi moom xam naa ko, ndax njëriñu guddi gi moom, guddi gi bis ni tey bii moom mooy bis bu wóor bi, mooy bis bu màgg bee tam bi ñëpp xam ne dañuy toog di ñaan rek, di bëgg lu baax waaw.
Ñu ne malaaka yi dañuy wàcc ba si juróom-ñaareelu asamaan bi di jël si ñaan yeeg yooyu. Maa kon ñaan nga bu baax?
Waaw, maa ngi ñaan bu baax kay, saa borom yàlla dàqal lépp loo xam ne loon ragal la, yàlla nañ ko saa borom yàlla dàqal ci bis bi.
Waaw, guddi gi de fas ko yéenee màggal ci sunna, jaare ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Bokki taalibe bi yëpp daje ci barabub Sëriñ Tuubaa bi di ko dundal ci ak taalibe, fas ko yéenee màggal ngir sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom la ko xeetam, moom la ko suñu borom jagleelu xeetam. Nu fas ko yéenee màggal màggalin woo xamante ni si nit dañ ciy ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa bépp yool boo xamante ni suñu borom diggee na ko ci guddi gi, yàlla nañ ko màng. Buñ ko màngee ba noppit, yàlla nañ ko dencal fu yàq eggut. Bu weer wi jàlleet, kenn ku ci nekk yàlla nay sag defaru faw àdduna ak àllaaxira. Guddi gi daal loolu lañ ci xam ci loo xamante ni si nit màggale nañ ko ni, ndax bokki taalibe yëpp bokk nañ fi daje dundal ko dundalin woo xamante ni si nii wax dëgg yàlla dundalin wu mucc ayib la, wu ànd ak ndigali Sëriñ Tuubaa yi la.
Waaw, noonu daal.
Ne guddi gi mi ngi jëm ci jeex ndax dégg nañ sone bi noonu di waaj noddu fajar. Yan kàddu ngay gën a ñaaxaat mbokk yi ci li ñu dëgmal ci suñu dund?
Maanaam ci wàllu julli gi wala wàllu li ci sunu kanam ci sunu dund.
Suñu dund ak julli geeg yëpp, comme jaamu Yàlla ñu daan def ñu wëyal kooku yu mel noonu.
Xam nga nit ñi foofu daf ci am, dañ ci xaw a am tuuti am lënt, ndax weeru koor du caaginoog ni ci lañ war a jaamu Yàlla. Maanaam nun ay jaamu Yàlla lañ yoo xamante ni si dañ ko war di jaamu ala kulli alin. Maanaam weer wi nag day weer woo xamante ni si nii maanaam dafay mel ni li ñuy wax promotion moom la ñu ci suñu borom dimbalee defal nu ko. Waaye ala kulli alin waxtu wu nekk maanaam dañ cee war di gën a góorgóorlu, gën cee dolli sunuy jaamu Yàlla, maanaam fas yéene xool fi nga xamante ni si nit fi la nu Sëriñ Tuubaa joxoñoon, ñu fas yéene teg suñ tànk. Ndax fi mu ne kat nun taalibe yi daanaka doon sorewuñoo ku xaw a réer, ndax nun ñëpp dañoo maase jàpp ci ni fi mu ne ku faatu dem àjjana. Tey Sëriñ Tuubaa dafa am nu mu bëgg murit bi mel ni. Kenn ku nekk war ngaa taxawalaat sa bopp, présenté ko, xool ndax bëgg nga ni Sëriñ Tuubaa bëgg murit bi mel ni. Kenn ku nekk ndax nga xool sa bopp ndax mel nga noonu déet, ba noppi soo ko jàpp ni ci ñuy dem àjjana nga bokk. Kon loolu doon na ci lu ama am solo loo xam ni murit bu ne war ngaa taxawalaat sa bopp xool ko ndax li Sëriñ Tuubaa bëgg murit bi mel ni ba tax mu dik ko àjjana, ni képp ku sukk ni aslamtu nafsi warlu naa la àjjana, ba noppi tënk melaw yi nga xamante ne si la murit ni la murit war a mel. Kenn ku ci nekk bàyyi sa xel bopp, bàyyi bopp sa xel ndax mel nga noonu déet ba noppi. Ndax fi mu ne loolu moo ëpp solo, ndax fi mu ne wax dëgg Yàlla not nañ suñ bakkan, jiital nañ suñ bakkan lool ci niñ bëgg a dunde ak taalibe. Tey wuute na lool, ndax Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall kat daana wax ni na ngeen góorgóorlu ci ak taalibe, ndax kat lépp lu ngeen am lu dul ak taalibe ab saay-saay leen ko ëppale, ak taalibe ak ab saay-saay amut. Kon war nañ cee mën a waaye bàyyiwaat xel baax it. Daana wax ni it murit saadix melow dóom lay yore. Dafa wax ni dóom daa bàyyi ko ci këriñ, këriñ bàyyi ko ci mat, waaye dóom dara dootu ko soppi, lum laal weex lu ko laal weex. Kon nun murit yi melokaan woowu rek lañ war a amee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jàng nañ ay xasida, ziar barab bi, fanaanee noonu daal.
Instant yi li des ci fajar bareetul, ndax da ngeen fiy toog ba suba jot?
Waaw, yaakaar naa ko nag des ci guddi gi yëpp ba fajar gi, xam naa fi la ñuy fekk bu soobee Yàlla.
Xasida bi ban xasida la?
Minanul Baaqil Xadim.
Nañ koo taamu ñu koy jàng ci guddi gi.
Man de xam naa ne mbindum Sëñ Tuubaa la rek, ma di ko jàng. Xasida yi bari laa yor di ko jàng bayam ci moom di ko jàng rek. Maanaam yonent bee ko tax a jóg, ma di ko jàng daal. Ngir màggal.
Lan moo tax nga taamu yow jël jaamu Yàlla jàng xasida wi?
Xanaa dib julit bare dolli ci doon murit di taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa it mu naan ko digal ñu ñu jaamu Yàlla, ndax moom ci loolu la nekkoon. Lii it moo ko bind ci loxo boppam, muy loo xam ni tagg yonent bi moom moo maanaam moom la ci jublu, mu nekk sangam, nekk wasilaam. Loolu waral ñun ay taalibeem ñuy xeeñtu tànk yooyu rek.
Anam yi ñu koy màggalee
Waaw, anam yi bokk na ci ñi mën a jàng alxuraan jàng alxuraan, ñi nga xam ne xasida tax, ñenn ñi bernde, ñenn ñi kenn ku ne daal la nga mën ci jaamu Yàlla, ñu sarxe, kenn ku nekk la nga mën daal ci laabire nit. Maanaam jaamu yi daa bari na, kenn ku nekk na nga ko mën a dund rek.
Xanaa jàng xasaayit rek ak di wal di siyaare barab yi tedd yi, ci tàmbale ci ku tedd ki Sëñ Bamba Xaadimu Mustafaa. Ci barab Sëñ Saliou bi ne fa laa mujjee, fa laa doon siyaare léegi nii, fa laa doon jàngee xasida. Ma noppi ñu jox ma ci xasida gi ñu wax Laylatul Xadar gi Sëñ Tuubaa jàll. Xaaw fa lañ ma ko joxe, ma xam ne kon song Laylatul Xadar sëñ bi nangul nañu ko, ndax maa jàng ma noppi bay génn ba jóg dem rek ñu jox ma ci xasida gi, ma sant ci loolu nag. Waaw, dama sama
Ci dëkk bi nga dëkk wala da ngay nga ci yeneen dëkk yi dem?
Danaa gën a génn nag, danaa dem ba Italie. Waaw, da Italie laa leen doon seetaan ci internet bi. Waaw, mu leen faral di suivre lu bare bare bare.
Anam biñ koy màggalee foofu yéen taalibe yi fa nekk ak bii tey yaakaar naa wuute na de.
Wat na kay bi moo gën a xewle ci man loolu wax dëgg Yàlla, ndax jëkkub Sëñ Tuubaa moom ba ñu mata benn dëkk. Waaye heure bi daa te maa ngi doon jàng xasaayid, heure bi daa maa ngi doon jàng xasida, moom laa fanaan ba fajar, ba julli fajar doog tëdd. Waaye rek itam luñ fas incha Allah loolu laa fas yéene bët set. Te seen Yàlla lépp fay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
Nu ngeen gis nga ngeen gisee foofu si Europe liggéeyu Al Azhar ba?
Kontaan ci loolu, ndax semaine bu nekk yéen da ngeen wax li xew ci dëkk bi yëpp. Waaye loolu moom wax Yàlla, Yàlla jëm kanam, Yàlla dem mujj ba nga bañ di ko seetaan ci seen yi comme yeneen télé yi. Yàlla na ko Sëñ Bamba def daraja Rasulullah ak daraja guddi xadar gi bañ leen ni seetaan mu yomb lool.
Matlaboul Chifaay.
Lan moo tax nga taam Matlaboul Chifaay ci guddi gu màgg gi?
Ah waaw, dañ koy jàng rek ngir fajuk aajo. Comme que sëñ bi moom daf cee ñaan ñaan yu bari rek ci biir Matlaboul Chifaay, te day saafara jàngoro yu bari rek. Ñu di ko jàng ngir Seydina Mohamed, di ko jàng en même temps ngir suñ borom jéggal ñu suñuy bàkkaar.
À part jàng xasida bi, yow ban façon jaamu yàlla nga defaat?
Ah waaw, def nañ fi ay salaatu ala nabi, jàng nañ fi tamit alxuraan.
Naka nga gisee jigéen ñi Pastef bi ñu am léegi ci jaamu yàlla bi? Presque boo xoolee jumaa ji ñoo fi ëpp, ñii ngi jàng, ñii di julli. Non na loo ko nga dundee yooyu loolu en tant que soxna?
Ah waaw, def nañ lu baax nag ndax moo leen war, ndax bu fekkee ne ni jigéen dafa doon ci maanaam l'islam, jigéen da cee am solo, ndax boo demee ci siira bari na jaar-jaar yu bari yoo xam ne jigéen def na ko, ndax soxna Xadija, soxna Seydina Mohamed, jigéen la woon. Ñeneen ak ñeneen, soxna Jaariyatullah, bari na ñoo xamante ne ni ay jigéen lañ te def nañ lu am solo ci lislaam. Kon looloo tax nag jigéen war a am paseef ci lislaam, lum ci def rek mu yokk ko, def lu gën a kawe loolu, te lépp lu mu def ci lu baax rek mu xeeb ko.
Ma yokkal la ci itam guddi gi ki ci gën a ràññeeku fii si Touba jigéen la muy soxna May.
Waaw, soxna Maymunatu bintu Xaadim Rasul, te kenn ku ne xam na ne mooy caatu Serigne Touba, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Di ko ñaanal suñ borom mu yokk ay leeram te tax ñu ci ay barkeem.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna si, di ñaan nga fasaaleel ñu si xasida yi rek.
Waaw, jërëjëf, fasalante rek incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel, nii lañ ñëwoon doon màggale li nga xam ne moom moo di guddi Laylatul Xadar fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Nekk màggalin bu nga xam ne ni bu am solo la, comme ni ko sëriñ bi santaane ba bind ci xasida, ni nga xam ne noonu la ko doon màggalee moom mi nga xam ne moom la ñuy roy ci moom. Dégg ngeen nag li nga xam ne moom moo di noddu fajar bi, muy fësal ne guddi gi foofu la yem. Ñu bëri ci borom xam-xam yi nag ñu ngi fësal ne malaaka yi dañuy wàcc ba ci juróom-ñaareelu asamaan bi. Kon yaakaar naa ñaan yi ñu fi ñaan yëpp yàlla na ko malaaka yi yóbbu tam bokk ci ñaan yi nga xamante ni dañu ko nangu. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seen bàyyi xel, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, di gërëm ñëpp, di ñaanal si guddi gi tam suñu kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu dooleel jàppale ñu ci liggéey bi, ak itam ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi ci way xarala yi, ñoom sëñ Jibril Xule mi nga xam ne tey moom la ñu àndaloon toute la journée, maam Thierno Faye, Serigne Soy Mbacke, ma di ñaanal bu baax a baax spécialement Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ak suñu bàjjen soxna maam Awa Mbacke ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci bitim réew. Ñu leen sant leen gërëm di leen dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.